In Thiénaba, Senegal, a community stands together to fight back and kick out malaria from their lives once and for all. Following the tragic death of his daughter Ami, who was just 12 years old in October 1999, El Hadj Diop decided to create a community-based organization to fight back. After several discussions with the district medical officer and religious leaders, El Hadj, along with the local women's group, realized that the disease that caused Ami's death was malaria.
Association islamique Sope Mohamed dañ ko créé ci jafeñ-jafeñ. Gaañoo am na yeneen xale yu gaañu yu doon gaañu tolloog moom âge yu ko gën a ndaw, mais aussi am na ay jigéen wérul. Léegi bi ma ñëwee ma woote, ma ne nag lii il faut ñu taxaw ci.
Li ñu jëkk a def formation boo xam ne dañoo wax lan mooy sibbiru, lan mooy joxe sibbiru, nan la ñuy moytoo ba duñu sibbiru. Ñun ñëpp nag biñ taxawee xam ni lii mooy sibbiru, ñu ànd nag pour xeex ko.
Ci la population bi taxaw, ñu def seen réunion, groupement féminin yi, ñi nga xam ne ñoo yore daayira yi ak leader religieux yi, le xalif en personne mi ngi ci dugal ci loxoom, les imams, ñëpp daal ñi nga xam ne ay am nañ baat ci dëkk ba dugal seen loxo. Dëkk yi il faut ngay dem ci ñoom, amuloo oto, des fois charrette bi day occupé ci nawet bi, wala des fois sax sa santé du la may nga dugg charrette ak ni yoon bi mel, tànk moom nga mën a demee, ci la ñuy dox.
This is why the organization regrouped to identify different strategies to fight against malaria in their villages that were tailored to their lifestyle.
Ñu daal def nag ay bale bis set setal dëkk bu ne daal di joxe sa bis ci réunion bi.
Once the cleaning operations became an integral part of the village's culture, the community knew the mosquitoes that transmit malaria bites at night, so they sought to make sure every person in the community slept under a mosquito net.
Dans chaque village ñu jël des personnes yoo xam ne amuñu doole, comité bi, conseil bi ñëw jënd leen moustiquaire, ñoo jox leen ko.
The organization Sope Nabi went further by establishing a monitoring system where selected community members are responsible for making unannounced visits to check if everyone is sleeping under their nets.
Ci biir moustiquaire yooyu ñu wut ay nit fal leen ñu dugg ci kër yi, kenn ku nekk lal bu ne mu am moustiquaire. Ñi ñu fal bu tàkkusaane ngi dugg ci kër yi, ku am moustiquaire te takkoo ko ñu alamaan la 50 andi ko ci kees yi. Koñ ba ko moom ba ko alamaan nag ca seen caisse de solidarité lay dugg, ndax dañoo taxawal ay caisse de solidarité. Kees yooyu bu ñu alamaanee ki takkul moustiquaire ci lañ koy dugal, bu ñu alamaanee ki bale siwul ci lañ koy dugal.
The community is also organized to raise awareness about the environmental factors that may promote the proliferation of mosquitoes. They established a 15-meter security barrier separating the village's entry and the closest crop fields. In addition to the systematic use of insecticide-treated mosquito nets, the organization encourages people to go to the health post at the first signs of fever, where they are tested for the disease and given medication if found to be sick. Since then, the surrounding villages have joined the fight against malaria. Out of the 73 villages that now compose the organization, 40 have not registered a single case of malaria since 2009. Great results obtained after all these years of relentlessly fighting malaria were achieved thanks to the involvement of the community as a whole, from the youngest to the oldest. The ultimate objective of the organization Sope Nabi now goes beyond eliminating all malaria death to address economic development and create sustainable income-generating projects for the community.
Lancé appel ñëpp parce que xeexu sibiru pour mu jóge fi ñu am jàmm am développement, il faut que ñëpp àndandoo ñu jàppoo.